Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw won leen vidéo boo dagg en ligne, comme wanoon nañ ci vidéo bi passé, moom lañ defoon, nan ngay daggee vidéo su dee dafa am partie yoo xam dafa génn ci vidéo bi te buggoo mu génn ci ndax x raison, nan ngay def ba dagg partie boobu te du soxla ngay xam ne ñoo xam duñu xam ni ñu koy daggee, dañuy obligé supprimer vidéo bi ci YouTube, daal koy monté waat, dagg ci partie yi ñu bëgg a dagg, dugalaat ko YouTube. Comprendre ko defee vie nga jotoon am nga perte ko, te du noonu. Biir YouTube mën nga dagg ay séquence, ay séquence, ay séquence, wane woon nañ ko ci vidéo bi passé. Léegi nag ci biir dagg boobu, su fekkee ni par exemple tey da nga juumoon bi ngay dagg, am partie boo daggaale te partie ba bokk si, nan nga koy defaraate? Man loolu la ñuy wane tey, mooy da ngay rétablir vidéo ba pare indiwaat vidéo original bi nga xam moom nga daggoon ba mu ne melaan ni meloon, nga commencé waat dagg bi à partir de zéro, daggaat fi nga bëgg a dagg exact. Comprendre nga? Su dee tam li nga daggoon dafa am jamono boobu lu taxoon nga dagg nga tax bëggoo mu feeñ wala, mais dem nga ba loolu woon ni na léegi bëgg nga loolu mu nekk publiquement en ligne, nga rétablir ko kese mu nekkaat en ligne. Waaw, motif yi mën na bëri, ku nekk ak li tax nga dagg, nga bëgg a dagg vidéo, partie bu génn ci sa vidéo te doo ko supprimer. Ngay rétablir tamit, maanaam ku nekk motif bu nekk mën na nekk tam ngay rétablir, mën na nekk lu ne. Waaye li ñu ciy wane mooy wane woon nañ la bii passé ni nga koy daggee, bii ñu wan la vidéo bi nga ko daggee ba pare nan nga koy indiwaatee version originale bi. Comme YouTube nga xam ko, soo jëlee benn vidéo mu nekk biir YouTube, nga dem def ci ay coupure, maanaam nga dagg ci ay partie wala nga dagg moitié bi, nga daal di enregistré waat, YouTube dala koy convertir comme vidéo bu bees. Partie bi nga dagg dootu ci feeñ quoi, bi nekk YouTube kenn dootu gis la nga dagg. Waane YouTube day garder vidéo originale ba nga dugaloon, da koy garder ba léegi, du ko supprimer. Comprendre? Pour en cas su dee da nga juumoon, soo defee mu rétablir la, YouTube indiwaatal la vidéo bu njëkk ba. Waaw, loolu te loolu c'est très important, loolu la ñuy wane tey. Balaa ñuy dem nag ci ordinateur bi, ñu lay fàttali su fekkee yow YouTube solution da nga ci bëggoon dugg te yëgoo ni ubbiwaat nañ ko, ñu wax la ni participation 25 000 francs la, koy Orange Money wala Wave. YouTube solution bi nag, comme ni nga ko xamee, dañ ciy jàngale ay techniques yu gën a dëppoo ak jamono pour maanaam defar ay contenu YouTube. Voilà, contenu YouTube yoo xam dina la permettre nga mën a monétiser dëkk bi nga xam ne mooy États-Unis. Nan ngay def ba mën a xam ñoom li leen intéressé, nan ngay fan ngay mën a jëlee contenu yi leen intéressé, boo ko jotee nan nga ko mën a modifier, nan nga ko mën a defee montage ba mu dëppook ñoom seen réalité, nga mën ci defar chaîne YouTube boo xamante ni da ngay mën a monétiser fële ci États-Unis. Te comme ni nga xamee, États-Unis foofu revenu yi nga mën a gagner ci monétisation mën naa ni multiplier na fii par 6, 7, 8 ba 10 fois. Kon nga xam ni boo amee chaîne boo xam ni préparé nga ko, defar ko, am ci audience boo xam ni maanaam audience su États-Unis la, sa monétisation du soxla ngay am million vues pour gagner xaalis bu bëri. Comme fii nga xamante ni di nga am ay millions vues pour mën a gagner romb ay 500 000 jëm kaw. Foofu du soxla ngay egg foofu pour am loolu, wala boo eggee foofu lu ëpp loolu ñett ñeent yoon ngay mën a gagner. Kon loolu lu am solo la. Ñi nga xam ni formation boobu intéressé na leen, mun na ñëw comme ni mu la ko waxee, envoyé seen participation Orange Money wala Wave ci 77 831 91 39. Su ko defee ñu jël ma PV, dinaa leen wax nan la ñuy def ba am accès ci YouTube Solution Pro. Voilà, léegi nag ñu dem ci ordinateur bi directement. Bu ñëwee ci ordinateur bi, boo fàttali ko, vidéo bii moom lañ daggoon. Vidéo bi moo ngi nekk à peu près waroon na mat ay peut-être ay 20 minutes daal, peut-être manqué woon na tuuti. Te biñ ko daggee, gis nga léegi mi ngi nii 2 minutes 31 secondes. Voilà, moo fi nekk. Liñ ci daggoon kenn mënatu ko gis. Léegi liñ ci daggoon dañ ko bëgg a indiwaat. Nu ñuy def mooy dañuy cliquer fii rek li nga xamante mooy modifier. Comme ni ma la ko wax, nga cliquer fi modifier, wala vidéo bi nekk en ligne yaa ngi koy seetaan, nga cliquer fi modifier, c'est la même chose. Voilà, benn page bi mu lay indi, benn page bi la muy page bi la lay indi ci YouTube Studio. Bu la indee ci page bi nag, li ngay def mooy da ngay cliquer fii ñu def montage, maanaam comme ku dem di defi montage ci vidéo bi. Voilà, keroog am na nag ku ma laaj ci commentaire yi lu am solo, mu ne ma ndax maanaam vidéo bi bu nekk ci mën nga cee yokk. Voilà, comprendre nga, mën nga cee yokk, mais li nga ci mën a yokk mooy musique, mën nga cee yokk, mi ngi nii, mën nga cee yokk fiche, mën nga cee yokk écran de fin, mën nga cee yokk li nga xam mooy audio muy musique. Voilà, mën nga cee flouter, loolu nga si mën a yokk. Am na nag lu ci YouTube defoon ay jamono loo xam ni efficace na trop trop trop, mais malheureusement ñi jamono ji dem bañ dindi ko. Mënoon nga cee yokk ay texte. Voilà, yokk texte comme vidéo fi nga modifier, mu defal la fii texte. Su dee daa am loo bëggoon a bind ci kaw vidéo bi nga fàtte woon ko, nga bind texte bi, paramètre ko, def couleur yi, def ko mu nekk ci kaw vidéo bi. Te loolu yaakaar naa, jàpp naa ne dinañ ko indiwaat, parce que loolu dafa am solo. Texte bi lu am solo la, yaakaar naa peut-être jamono dina dox bañ indiwaat ko. Defoon nañ tam nga mën a teg ci logo, nga indi logo mën ko si teg, mais après jamono dafa dem ba yàgg ñu dindi ko. Peut-être xëy na ñu ko doon utiliser ñoo bëriwul, moo tax ñu dindi ko. Voilà, loolu mooy li nga mën a yokk pour l'instant. Voilà, léegi nag ñu dem Rétablir suñu vidéo bi ñu daggoon. Fan ngay ñëw? Da ngay ñëw fii ci 3 points yi, parce que defoo lu ñu ko onglet mu ne fang dafa làqatu. Voilà, 3 points yi ngay gis nii ay bind nekk ci biir. Xam nga ñu bari nag 3 points fu ñu ko gis duñ ci bàyyi sax xel, mais ñaare boo duggatee ci application wala logiciel gis fi ñu def ay 3 points, cliquer xool lan lañ nëbb foofu, toujours am na lu ñu fa nëbb. Voilà, soo cliquer 3 points yi, gis nga lu mu ñu indil nañu maanaam rétablir la version d'origine, comprendre nga, wala mu defal ñu raccourci clavier fii, information la quoi. Mais lii moo ñu intéressé. Boo xoolee defal nañu flèche boo xam ne flèche su retour en arrière la, muy maanaam li nga defoon léegi mën nga koo dindi. Voilà, liñ daggoon léegi mën nañ koo delloosi. Waaw, moom la ñuy wax rétablir la version d'origine. Vidéo bi nga xam ne mooy original bi ñu dugaloon biir YouTube, suñ cliquer fii YouTube daf ñuy indiwaatal vidéo boobu. Léegi nag pour mu indiwaat ko nag, comme dañ koo daggoon, day jëlaat temps convertiraat ko, convertir ko ba vidéo bi mel na meloon, mu defal ñu ko, mu soog a public. Voilà, léegi nga cliquer fii. Soo cliquer, gis nga mu defal ni rétablir la version d'origine, l'ensemble des éléments et des modifications seront supprimés de votre vidéo. Ce rétablissement est irréversible. Maanaam soo xasee cliquer fii rétablir la version d'origine, doo ko mën a stopper, il faut dina dem ba jeex rek vidéo bi disponible, sooy dagg nga daggaat, mais munoo cliquer ne waaw mu commencé procédure bi nga ne annuler. Non non, boo xasee cliquer jeex na, loolu la la wax fii. Voilà, te ne la éléments yi nga xam ne yëpp maanaam da nga ko see defoon bi nga daggee, mooy comme partie ñu daggoon daggoon daggoon, YouTube da koy supprimer. D'accord nañ, parce que ñun ñoo bëgg a rétablir. Ñu cliquer fii rétablir la version d'origine. Soo cliquer, gis nga mi ngi chargé, yaa ngi gis angle mi ngi chargé, jënga jeex na, mi ngi nii, la version est en cours de traitement, veuillez réessayer ultérieurement. Mooy YouTube fi mu ne nii mi ngi defar li nga xam ne mooy vidéo bi. Heure bu paree nag, fii ba defar bi di pare nag, boo duggee vi daggit bi nga gàtt bi nga fi defoon nga fay fekk, mais bu paree rek vidéo bi 100% léegi mooy disponible, nekkaat en ligne normal. Léegi nag su dee daa am loo xam ni da nga ko see nekkul yow vidéo bi nga bëgg indiwaat, mais dafa am li nga daggoon ak li nga waroon dagg moo bokkul. Soo ko rétablir ba mu nekkaat 100%, nga commencé waat procédure coupage bi, voilà, découpage, procédure découpage bi nga commencé waat ko zéro, découper partie bi nga bëgg nag découper, après daal koy convertir mu nekk nouvelle vidéo. Kon vidéo bi fii lay yem, ñu leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw, nga xam ni dinañ leen wan benn application boo xam ni di nga ko mën a utiliser. Xam naa ñi muy gën a arrangé nag, comme tam ay youtubeur lañu, waaye youtubeur yu bëri dañu amaale ay compte TikTok. Donte ñun TikTok sax duñ jox lu bëri parce que voilà, bëgguñu li ñuy def tasaaroo mu ëpp quoi ci internet bi, tam dafa compliqué, loolu mooy tax voilà. Mais comme youtubeur yu bëri en même temps ay tiktokeur lañu en même temps, wala tiktokeur yu bëri léegi ay youtubeur lañ, kon am na solo. Te TikTok boo nekkee fii da nga am jafe-jafe ci monétisation. Léegi nag dina am application boo xam ni dinañ la won application bi lu muy jëriñ, mooy da lay permettre nga am numéro téléphone États-Unis boo xam ne sa numéro lay nekk, yow nekk numéro États-Unis, comprendre nekkoo États-Unis, yaa ngi fi Sénégal, mais nga am numéro États-Unis boo xam ne ku la ci woo jot la, ba ñu ci envoyé SMS nga jot ko, te yaa ko moom, abonnement la nga fay ko moom ko nga koy renouveler chaque année. Waaw, léegi vidéo bii di ñëw si loolu lañ leen application boobu mooy ban, nan nga koy amee ak nan ngay jënde foofu numéro téléphone États-Unis, incha Allah rabbi. Jërëjëf.